Milliards la te ministère des Transports terrestres moo ko daal di def. 24 heures yéen kaay ne ma xaar ma ma ñëw, maa lay nittali ndax lii maa ko xam. Yéene kaay bi jox kàddu Bougane Gueye Dany, mu ne xam nga Sénégal daf fi tegoon ab programme boo xam ne nag programme spécial désenclavement lañ ko dippee PSD, projet boo xam ni 500 milliards lañ ci soxla woon. Ñoom gaa yi ne daar daar war nañu am lu toll ci 100 ci milliards. Partenaires yi nag jébbal leen 98 ci milliards, ñu daal di leb lii ci turu Sénégal. Gueye ne pareegu ma, xaar leen. Xaalis boobee ñu daal di koy jël placé ko ci compte boo xam ni ab société privée la. Koppar googee ministère des Finances tegu ko gët ba tey, te Mansour Faye xam na fu xaalis bi ne. Bougane naan kon Mansour, ana xaalis bi? Yéene kaay bi ne ma bul yàkkamti, bàyyil ma yeggali, ndax nag ma nga naan leen lan moo tax nag ministère des Finances yégaluñ ko dugub koppar gii ci réewum Sénégal. Coow la kay mooy Mansour Faye dafa war a génn leeral dëgg-dëgg xaalis boobee fu mu jaar. Moom Gueye naan maa ngi interpellé Amadou Ba, maa ngi interpellé Mansour Faye, ñu daal di leeral askanug réewum Sénégal 98 milliards yooyee ñu leb ko nag ci turub Sénégal fu mu jaar. Cin fa xul ba nul ana yax te naan leen bu ngeen waxul nag andi ay leeral ci 98 milliards yii, amul problème de. Waaye nag xaar leen ma daal di dikkaat joxe waat yeneenug détail, ndax nag xaalis bi génnul ci réew mi. Ma ni la cin fa xul ba nul ana yax. 24 heures yéene kaay naan maan jiital Gëm Sa Bopp ma nga naan yax waa ngi fi, mi ngi fii ci réew mi te ñëpp war a bokk seeñu bi. Xaalis bi ma ni la génnul réew mi, mi ngi ci banque boo xam ne dafa ëmb benn société boo xam ni ASGC UK Limited lañ koy woowee, société boo xam ni ca Londres la fekk baax. Naan leen bu ngeen génnewul xaalis bi leeral sénégalais yi, danaa dikkaat, te bu ma dikkaatee dana metti wala, ndax danaa wax ci commission yi nga xam ne joxe nañ ko, danaa wax fan la xaalis bi nekk saa si tembe, danaa wax it yan commission lañ ci daal di gagné. Xaalis bi sénégalais yi ñoo ko moom, ñoo ko bokk, ñu daal di koy leb, mu daal di jaar foo xam ne ministère des Finances yëgul. 24 heures yéen kaay ne ma mi ngi bëgg ñaaw de, ndax yàggul dara moom ministère des Transports xamle na ni taxawal na bile programme te 400 milliards lañ ci soxla ngir doxal ko. Bougane Gueye Dany ne du dëgg, 500 lañ ci soxla woon, lépp 100 daar daar ñu jox leen 98. Walf Quotidien naan man Bougane ngay xool li mboot yi sulli ay secret. Moom ministère bi naan opération bi de lépp loo xam ne ab validation la ci wàllu bor boobee def nañ ko. Bougane Gueye Dany ci Source A naan leen du dëgg, xaalis bi laa ni leen mi ngi ci réew mi, wax leen mbaa ma wax. Moom Source A naan kon Gueye ndànk rek, tontul ci laaj yii: lan nga xalaat ci justice su Sénégal? Mu ni leen du ma ni sama justice dafa bon mukk, waaye nag ci biir justice bi am na ci magistrat yoo xam ne dañoo lànk ne duñu jël seeni responsabilité. Te li ma wax sama biir programme ne président de la République dafa war a bàyyi nekk njiital Conseil supérieur bu magistrature bi, loolu tànk defuñu ko moom ca gël guy moom du am ci mim réew. Source A ne ko waa pare nga ngir dem Yewwi Askan Wi? Bougane Gueye Dany naan leen bépp combat bu am pare naa ci, lépp loo xam ni yéene gi mooy président Macky Sall able pare naa ci, xeex buñ ma woo te opposition bi woo ma ci te sabab gi nekk jëli fi président Macky Sall pare naa. Yéene kaay bi ne ko waaye loo xalaat ci candidature yu bëri yi nga xam ne daal dinay am ci biir opposition bi? Mu ne dafa gën jinax day bëri pax. Xam nga jinax dëgg-dëgg bu taaroo, bu melee na mu war a mel, am dooleem te ñu koy kàmbal fu ne, kol yaa ngi kuur yaa ngi ngir faat ko, soo amul ay feem ñu daal di lay faat fa yàlla. Yéene kaay bi ne ko waaye yow bu président Macky Sall ne day wut ñetteel bi mandat, looy def? Mu ne la mu defoon Abdoulaye Wade lañ koy def, taxawaayam 2012 la ñuy amaat tey. Xam nga nag Sénégal dafa am fullay boppam te moom boppam, la mu defoon contre Wade rek la ñuy def contre moom. Yéene kaay bi ne ko loo séq ak Ousmane Sonko? Mu ne ko jàmm, samay mag lan, jàmm laa séq ak ñoom. Yéene kaay bi ne ko da ngeen génn ci élection, bilan bi lan la? Mu ne ko bi yoon mooy bu njëkk ab mouvement bokk ci élection ci Sénégal, ñu am 222 000 voix ci 130 communes yoo xam ne teew nañu fa, ñu jël troisième place ci Ndakaaru. Lii tax nag saa si tembe coow li bëri. Source A ne ko ma ne gaa yi jóge ci Gëm Sa Bopp day bari nañu. Mu ne ko fu amul départ ci parti politique ak coalition yi gis nga ko, terewul ñun ñoo ngi sol essence di wër réew mi, fu sénégalais nekk fekk nañ ko fa te dañuy wéy di ko fa fekkaat. Source A ne ko Bougane Gueye Dany, wër nga Sénégal dëgg la, waaye lan nga nu mën a wax ci réew mi? Bougane naan leen ci Sédhiou gee président Macky Sall nekk laay doore. Moom Sall nee na lu toll ci 290 milliards la fa def. Sédhiou googee président Macky Sall fu mu defee conseil interministériel, mën naa la waatal ne amu ko fa woon. Chapiteau ci boppam lan mujjee defar ngir président Macky Sall mën a dalal ay ministre am. Kon ci 10 at la mu ne investir na ko fa fu mu ne. Yéene kaay bi ne ko tekki jot na, foo ko jëlee? Mu ne ko damaa juddoo ci ndool waaye màggew ma ci jom jama am ba tekki laa bëgg xale yi am ko tekki tey. Source a naan kon dañoo tëj say compte, noo def ba.
Fay gay naan kon liggéey rek. Xam nga nag man dee média kese du sama liggéey te yoree lu ma borit benn journaliste. Waa ji ne ko damay liggéey liggéey sama secret boobu. Le Quotidien ma ngi may xamal ne moom président Macky Sall day ma ngay dal ci gaayam ci diwaanu Sédhiou, di leen xamal ne vote sanction ya nga xam ni ña ngi koy def dëgg-dëgg ma ngay lor coalition bi. Le Soleil yéene kaay ne ma ak lu mën a amit, jàppale ni diwaanu Sédhiou am na jéego yoo xam ni def nañ ko ca paj ma te kenn defu ko fa na ku dul président Macky Sall. L'info yéene kaay ne ma terewul day responsable ya nga xam ne ñoo ne ca Goudomp di xoggali mbagg président Macky Sall, dëj na leen ci ànd. Moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé naan leen damaa am gàcce daal ci département bi. Législative yi ñu mujj, mënumaa comprendre ñàkkub Goudomp waaye tam ñàkkub Sédhiou. Naka ngeen mën a amee 14 maire ci 15? Élection yi ñëw ñu daal di leen defal bagage. Président Macky Sall naan leen xiiroog ŋaayoo gi moo ko indi, ñàkk bëggalante jàmm moo ko indi, vote sanction daal di am. Waaye nag ña koy def, jàpp leen ni coalition bi ngeen di yàqal. Naan leen na ku ne dellu fa mu jóge woon, cosaanam, xoolaat ci mandaam, ci askanam, ci commune am, lan moo fa doxulee mu wucceeg saafara. Président Macky Sall naan leen wàññi leen wax ji, def leen ay démarches, def leen i tournée, joxante leen loxo. Saa si tembe nag talu ñu xool kuy leader ak ku ko doonul, liggéey leen leen wax ngir am ndam. Las yéen kaay ne ma ña ngay waajal élection présidentielle yi, ay réforme war caa am. Déthié Faye naan leen ba ca njëkk moo di soppi article L29 ak 30 yi nga xam ne day tax ba gars yi duñu mën a bokk élection ci réewum Sénégal. L'Observateur naan kon Yewwi Askan Wi xar na ñaar, taxawal na nag Yewwi Askan Wi Sénégal yees. Juróom benn ci leader: El Hadji Abdou Karim Fall, Assane Dia, Djibril Diop, Serigne Modou Gueye, président Ngouda Fall Kane ak président Massamba Diop. Fas na nu yéene dem élection, waaye coalition yees lay àndal. L'Obs naan mere Khalifa Ababacar Sall ak Ousmane Sonko ko indi ba ñu taxawal nag yees Yeewi Sénégal. Direct News moom dafa xëy sampub laaj, di laaj nag ndax dëgg-dëgg Idrissa Seck du plan B bu président Macky Sall, ndax Idrissa Seck ba muy door dafa ne woon dañ koo soxla ci urgence yi ne ci réew mi ñëw na cib cell dañu daal di célèbre alliance boo xam ni gaa yi mburoog soow la ñu ko dippee. Boobaak léegi dara soppeekuwul. Idrissa Seck ñuy njort ni candidat la, te kan la cay àndal? Xanaa président Macky Sall. Ndax Idi ma nga naan gaayam nañu fexe ba suñu ànd ak président Macky Sall du ñaaw, unité coalition bi nañ ci xeex mu daal di am. Bés bi la journée en tout cas yaay national seeti na ko. Marème Faye Sall ma nga woon kër Idrissa Seck. Moom Idrissa Seck fan yi rek monté lay tuumaal coalition Benno Bokk Yaakaar ne ñoo ko xeex ba Yankhoba Diattara daal di ñàkk Thiès. Maodo Malick Mbaye ci Vox Populi naan ko déet, mag ji la nga wax amul, ñoo ko bokk nañ ko sombi naanandoo ko. Bés bi le jour naan kon xeex yi ci réew mi te amoon ca weeru mars, 14 bakkan daal di cay rot duñ ca wax. Gaa yi nag di waajal beneen 16 mars. Tribune yéen kaay ne en tout cas président Macky Sall mooy problème bi te mooy solution bi. El Assane Sall ci yéen kaayub des média bi naan man xam nga ñaar bu ñuy xeex, kenn ki ëpp doole moroomam, boo attewul dangaa sot. Benn kàddu lay wax, xol yi daal di dal. Su respecté constitution bi, bàyyi gaa yu muy caxat-caxatee, jàmm ci boppam day daal di am réewum Sénégal daar daar. Tribune yéen kaay naan kon wàññi na denrée yi di ñam ya ñuy lekk, waaye commerçant yi ñoo lànk ne duñ ko def. Ay milliards président Macky Sall def ko ci subvention, France daal di xidéem féetewul fenn. L'Observateur naan maan wàññi nan location bi ni ki démb la mbir mi daal di tàmbali ci réew mi. Dakar Times naan maan FMI boobee ma ngay tàccu réew mi, naan Sénégal daal dëgg dëgg mi ngi defi effort. Las yéene kaay naan maan lu mu metti metti, jàppale nii ca Géejawaay collectif victime Daouda Diallo daal dinay taxaw, daal di nag saisir of nag. Daouda moomee nag mooy receveur bu domaine ba. Ay terrain yu nekk ci cité Ndiobène la jël daal di koy caxat-caxatee, askan wa ni tuñ ñi di xool ak seeni kët. Babacar Mbaye Ngaraaf naan Serigne Bassirou Gueye wax ci, ndax askanu Géejawaay la nu jël seenu moomeel te mi ngi ñaaw. Tribune Sport naan kon lu mu metti metti, bul fàtte ni diggante Barcelone ak Real Madrid ni ki tey la beneen classico. Ak lu mën a am, mbokk yi, na ñuy ñaan jàmm tey yendoog jàmm.
Tulaay Cubundooyu cant ak ngërëm ñeel na ko. Fii la ñuy ndar keppe seen bloc la matinale, fas yéene ko wéyandil sur la chaîne leader ak Subatel, waaye tamit sur Zik FM. Le programme se poursuit ànd ak ci ak tës tës nag di ngeen si retrouver Mame Mbaye Ndiaye, Mamadou Fofana, Mantoulaye Thioub Ndoye et compagnie. Waaye tamit fii si biir Subatel di leen fàttali ni rek jeudi bu ne professeur Danfakha dafay ñëw, Binta Ba, Rokhaya Dia, madame Cissé, Maman Ndak et suñu ay invités yu am solo, macha Allah. Kon nag on marque une page publicitaire pour mettre fin à cette première édition de la matinale.